Man maay champion d'Afrique, moom du champion d'Afrique, champion CEDEAO.
Li ma am foofu noonu, le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelle.
Le 3 lay gëj a dugg Pikine. Mu daan ñëpp boo leen ragale woon. Ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre gor ca wax ja na préparé, dégg nga, na préparé bàyyi bëre.
Dinañ talente maag moom la ko doole, maa gën a fair, maa gën a nekk der.
Am dégg naa la nga am doole, yow boo amee doole, man lan laa def?
Le 3 bi dafa ma neex. Coow li léegi mu jeex.
Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Moom buy ñibbi du xàmmee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade.
Ba le 3 yàggatul.
Audio.
Ñu arrière mu gën a rafet rek, ñu arrière ba ñu arrière mu gën a rafet rek.